Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, sant ko, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka, xam la na boromam mooy kilifaam gi féetewoo léppam ci àdduna ak alaxira. Lii la wax, mu ne maa ngi ñaan sunu borom may ma kóolute ci lépp lu ñuy ragal. Ginnaaw loolu daa am ci murid yi ku tudd Muxtaar Sarr, moom lay waxal fii ak ñi ànd ak moom ci ay taalibeem yu baax. Daa ne ko Muxtaar, yaak ñi nga àndal dox leen te ànd ak ngërëm akok sant akok jegeel akok jéggal akok baal. Yal na leen Yàlla tabaaraka wa taala fay gën gi li muy fay kuy def lu baax. Mu ne ko waxtu nekk rafetal ngeen sanc bi ngir jëmmi seen boroom. Yal na leen Yàlla tabaaraka wa taala defal gën gi ak rafetal, moom mi tabax asamaan yi. Suñu boroom laa àndal te mooy sama kilifa ci àdduna ak ëllëg. Ñaan gi nag Muxtaar képp laa ko jagleel. Yal na la Yàlla tabaaraka wa taala fay ci àdduna ak alaxira ba nga am mboolem li ngay bëgg ak li ngay tànn. Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah ibnu Muhammadul Mbakiyu moo ko wax, bind ko. Yal na Yàlla tabaraka wa taala jëflanteeg moom ak jullit yépp ci ak ñeewantum gu nëbbu ga ak mbiram yu sew ya. Amin. Ba tey ci diwaanu Ilhamu Salaam, xatu 69, sëriñ bi xaadalahu laxmataloo nee na lii moo ko tudde nattu daaji ak xalima ngir jëmmi Yàlla tabaraka taala mi ko faral mettit bu njëkkoon. Mu ne maa ngi lay digal nga jóg ci jaamu Yàlla tabaraka taala, boo dee ragal mu raw la, kon dees na la fegal ak waru te da nga kawe. Boo yaakaaree Yàlla tabaraka taala, da ngay jëf tey sellal sa yéene te bañ a xemeem ak a mébét. Suñ borom jaamu ko lay sàkku ci yow, sàkkuwul ndimbal ci moom ci jaamu ko. Dee leen dox jëm ci Yàlla tabaraka wa taala ci seen tànnuk bopp, te bu leen dem ba ami lor di door a jëm ci moom. Doxuk tànn mooy doxuk ñu tedd ñi, doxuk lor mooy doxuk ñu bon ñi. Képp ku doxul jëm ci boromam di rafetal, mu tënk ko ci nattu yi. Nee na rafetal muy xëccu ku tedd, natt muy xëccu ku bon. Sëriñ bi xaadalahu lax mataar laxoo nee na bakkani nit ñi ñett lañu. Bakkan bu nekk gor, mucc ci bépp ayib, nekk ci ak njub, ak bakkan bu tedd fa Yàlla tabaraka wa taala, di bañ itam lépp luy waral ayib, ak bakkan bu bon boo xam ne xamul ak njub, luy lore képp ci lay jëm. Bakkan bi nekk gor moom kenn du ko jënd ngir ak kaweem ak ngoreem. Bakkan bu tedd bi moom la suñu borom di jënd, moom mi teral ku ko neex. Bakkan bu bon bi kenn du ko jënd ngir ak suufeem gi ñuy gis. Bakkan bi nekk ngor mooy bakkanub yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Bakkan bu tedd mooy bakkanub jullit yi gëm tey def lu baax. Bakkan bu bon mooy bakkanub yéefar yi nga xamee ne gëmuñu te tooñuñu itam ku dul seen bopp. Sëriñ bi xaadalahu laxmataloo nee na Muxtaar, maa ngi lay dénk ragal Yàlla tabaaraka wa taala tey bëril ay jaamu Yàlla tabaaraka wa taala, kon da nga am ay njëriñ. Del jiital ëllëg ci tey, kon da nga texe, da nga am kóolute ci bis ba ñuy ragal. Te nga xam ne sax ga ngay sax ci àjjana moo lay fàttaliloo mbooleem doyadi goo masa am. Bul faale lu dul lu lay jëriñ fa Yàlla tabaaraka wa taala, bàyyi lépp luy waral mu lay jàjj. Xatu 71 ci diwaanu Ilhamu Salaam, sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahoo nee na képp kuy sàkku àjjana ci lu dul jaamu Yàlla tabaaraka wa taala ba noppi jàpp ne dana am àjjana jooji, nee na kookoy ab xolam daa muuru, ndax ku bëgg a góob faw nga farlu ci am mbay.
Lépp loo xam ne dalay soxlaal ci jaamu Yàlla tabaaraka taala, bàyyi ko moo gën a yey. Képp kuy sàkk ngërëmul mbindeef yi ci loo xam ne day merloo suñ borom, sëriñ bi nee na kooku ab dof la bu gëmmentu. Bu la Yàlla tabaaraka taala gërëmul, ngërëmul mbindeef yi du la jariñ dara. Kon bàyyil ngërëmul mbindeef yi ngir ngërëmul Yàlla tabaaraka taala. Xatu 72 ci diwaanu Ilhamu Salaam, sëriñ bi xaadalahu laxmataloo bi mu musloo ci seytaane ni mu ko baaxoo andee julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, lii la wax. Nee na lii day jariñ tey jubal ñenn ñi ci sàkkoo njariñ akuk njub. Del tuub di dellu ci Yàlla tabaaraka wa taala ci lépp luy nuru ak jeng. Del sant Yàlla tabaaraka wa taala ci guddeeg bëccëg, ci jaamu ko ci lu nëbbu ak lu feeñ. Boo dee nattale ngërëm ak i teggiin ci lépp, kon borom teggiin yi xam danañu bég ci yow. Boo dee toroxlu, des na la yëkkati. Boo dee barkeelu, des na la jëriñ. Del nattale ak topp Yàlla tabaaraka wa taala ci sa mbir yépp, tey ragal Yàlla tabaaraka wa taala. Bul jëm ci koo xam ne daa waru. Del saxal say noyyi ci ndigal Yàlla yi tabaaraka wa taala, kon dana la fegal lu mu gërëmul, moom mi moom mbir yi. Ba tey ci xatu 73 diwaanu Ilhamu Salaam, sëriñ bi xaadalahu lax maxtarloo nee na ku bëgg a mucc ci bisum nëx-nëx, da ngay jublu borom dogal bi. Képp kuy daw jëm ci Yàlla tabaaraka taala, mu fegal ko lori képp ku waru. Képp kuy jëm ci nit ñi di leen ragal wala mu leen di yaakaar, suñ borom mi not ñépp gàcceel ko. Sëriñ bi nee na man Yàlla mu tedd mi te rafet ay jëf lay jublu, te moo may rafetal di ma defal lu rafet. Mooy buur bi ab soppaa kon, te moom mbindeef yépp moom suñ borom, te amul moroom. Dana ànd ak man di ma nekkal ci barkeb Alquran ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Sëriñ bi nee na képp kuy jublu Yàlla tabaraka wa taala ànd ak wasiila di sàkku ay mayam, dana la may, ndax moom ku tabe la, ku tabe la te tedd te baax te mën a terale. Képp ku liggéeyal ngeen ngi mi def yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala mi mu jox Alquran, dana ko jox loo xam ne keneen du ko am. Képp kuy bañ noonu Yàlla yi tabaraka wa taala, suñ borom dana ko jox mboolem la muy sàkku. Aleykum salaam. Mu ne kon suñ borom dana ko jox mboolem loo xam ne moom la doon sàkku. Suñ borom deful yéefari aw yoon ci jullit ñi. Del sàkku ay kóolit, del sàkku ay kawteey, del sàkku ay kawe, tey bañ noonu Yàlla tabaraka wa taala ngir jëmmam. Ba bëggee ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala, bul bëgg ku dul jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Del sàkku ngërëm aku yiw aku mucc ci Yàlla tabaraka wa taala, te mooy mujj. Suñ borom mi nga xam ne du fi jóg te moom a jox Alquran. Bu fekkee suñ borom dalaa xañ, nee na del fàttaliku Balaam ma mu dëkku woon, ndax moom kat ci sopp noonu Yàlla yi tabaraka taala la ko boromam dëkkoo ba dootul tàbbi àjjana ba faw. Del muslu ci Yàlla mu tedd mi te des te moom suuf yi ak asamaan yi, ngir mu musal la ci ak naafiq ak jeng jëm ci yéefar yi ngir alal. Del ànd ak Yàlla tabaraka taala tey dal ci moom, tey moytu sawara. Ci loolu mu wax ne bu leen jeng jëm ci yéefar yi ba sawara di leen laal. Del suturloo ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba baram xeej yi ak ngànnaay yi duñ la mënal dara. Xara yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñooy dëkku pexey noon yi. Del doyloo Yàlla tabaraka taala mi rey ci say noon walis xeex. Bàyyil képp kuy jalgati, képp kuy léew toog Yàlla tabaraka wa taala faatu fa sansa. Moytul di jeng jëm ci noon yi ak di leen seeti. Del sant Yàlla mi rey képp kuy léew toog kuy daw jëm ci moom. Dee ko sant ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa barak.
Kon mi ngoog, foofu la ñuy taxawee. Xam naa ba suba ak jàmm, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp te fayal ñu Seexul Xadiim, di tuub ak a jégalu dog-dog yi ci biir yépp du suñ coobare. Jërë ngeen jëf, ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Serigne Diaw moom Baye Mbaye Diaw, di bàyyi ko fii ci daara yi Baye Serigne Diaw Mansour. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ba suba ak jàmm, incha Allah.